Ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal, ku aw ndigal du gis mbugal. Yéen gaa yi Seex Abdul Karim, ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal, ku aw ndigal du gis mbugal. Yéen gaa yi Seex Abdul Karim, way leen te toppi seeni njiit, ku aw ndigal du rët du tiit. Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit, nangul na Seex Abdul Karim. Way leen te toppi seeni njiit, ku aw ndigal du rët du tiit. Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit, nangul na Seex Abdul Karim. Mbooloo mi góor ki jigéen, nan àndandoo ci woowu yoon. Lu Yàlla samp dootu niil, moo samp Seex Abdul Karim. Yàlla ko dénk seeni ruu Seex Abdul Karim, Yàlla ko dénk seeni ruu. Asal lu bokk day nuroo, bu leen waroo ak di beroo, ngoy leen ci Seex Abdul Karim. Na ngeen ko jébbal seeni baat, moo tax ba seen ni xol dinaat. Nan àndandoo di ko wayaat Mbàkke, jaaraama Seex Abdul Karim. Na ngeen ko dénk seeni baat Seex Abdul Karim, moo tax ba seeni xol dinaat. Te àndandoo di ko wayaat, jaaraama Seex Abdul Karim. Ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal, ku aw ndigal du gis mbugal. Yéen gaa yi Seex Abdul Karim, ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal, ku aw ndigal du gis mbugal. Yéen gaa yi Seex Abdul Karim, way leen te toppi seeni njiit, ku aw ndigal du rët du tiit. Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit, nangul na Seex Abdul Karim. Way leen te toppi seeni njiit, ku aw ndigal du rët du tiit. Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit, nangul na Seex Abdul Karim. Mbooloo mi góor ci jigéen, nan àndandoo ci woowu yoon. Lu Yàlla samp dootu niil, moo samp Seex Abdul Karim. Yàlla ko dénk seeni ruu Seex Abdul Karim, Yàlla ko dénk seeni ruu. Asal lu bokk day nuroo, bu leen waroo ak di beroo, ngoy leen ci seen.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Moo tax ba seen ni xol dinaat, nan àndandoo di ko wayaat Mbàkke, jaaraama.
Baye Mbaye Ndaw.
Na ngeen ko dénk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, doom ji tuddee nañ ko Baye Mbaye Ndaw. Baye Mbaye Ndaw mooy bàyyi sëñ Xaadim Ndaw di maamam, te mooy bàyyi sëñ Sine Ndaw mi jur Xaadim Ndaw mi mu Cheikh Abdou Karim Mbacké
Déet, mooy maam. Demoon 14 18.
demoon 14 18 ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndigalu Cheikh Amadou Bamba.
Ci jotaay bi sëñ Xaadim ak bii toog moom Cheikh Abdou Karim doon liggéeyee ko Serigne Touba ak Mara moom soxna May Galas. Gis naa fii Cheikh Abdou Fatah moom Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Fall. Ay boo xam ne da koo yëg.
Ñëw fi ci betteel mook sama baay ñoo bokkoon daan ànd, muy fi Baye Adama Sarr.
Mooy Baye Adama Sarr. Jërëjëf Sarr.
Xam nañ ko, ñii xam nañ ko.
Sant wi donc Baye Adama Sarr ku tàppee turam ci YouTube bi da nga am kuy Baye Adama Sarr. Gis Sëñ Tuubaa doo ko gis ci lenn.
Fi loolu te gën a wér ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Ñuy ñaanal Sëriñ Abol Baraka ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadil mu yàgg fi loolu te gën a wér te àggale yéene yi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Fallu Mbàkke ba def yu kawe njortam ak njabootuk Sëriñ Fallu gépp. Ñuy ñaanalit ci biir njabootuk Sëriñ Fallu googu boroom ëtt bi Cheikh Abdul Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te yéene yi mu am ci liggéeyal Sëriñ Fallu mu def ci lu kawe njortam te ànd ko mbokki taalibe yépp. Mu mel ni daje bi li ko waral mooy ñaari jullit, ñaari murit, te murit mooy ku dëggal ak njullitam ànd kook Sëriñ Tuubaa. Ñoom la Yàlla feeñal ci ñoom tur tànk, ñu di ko jox aw tur bi bis bu dellusee di altine tey jii, waaye nag di ko defee ci ndigal, muy ndigalam Sëriñ Abdou Karim. Ñaari jëmm yooyu nag muy Sëriñ Xaadim Ndaw ak Soxna Maymuna Mbay. Mu mel ni diggante bi ñaari murid yu daje ci seen kërëb sëriñ ba sëriñ ba gis ne war na noo ànd, mu boole leen ñaan ci ak njaboot, Yàlla di ko ci def, te Yàlla buy def boo ko dee sant dana yokk. Mu mel ni wax ji du gudd, ñi ngi nuyu jëwriñ yi fi teew yépp, muy jëwriñ Sëñ Babacar, ñi ngi nuyu Sëñ Abdou Fatah bu Sëñ Modou Xabaan mu Sëriñ Fallu, ñu gën koo miin ci Sëriñ Xabaan. Sëñ Abdou Fatah di doomi Sëriñ Fallu, maanaam di sëtam, bëgg li liggéeyu Sëriñ Fallu bi, ànd ak baayam ci daara yi nga xam ne Sëñ Muntaxa jox na ko ko, di ci liggéey liggéey bu rëy. Kër gi du xëy suba teel te jaaru fi ba mu naaj, fu muy dem mu doog fa dem. Saa yoo ñëwee ci kanam si mu ngi koy fekk mu toog tooginu jekk bu rafet. Sëñ Fata, sa taxawaay ñëpp gis nañ ko, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ñu nuyu sëñ Mara Niang mi nga xam ne ibnu soxna Maymunatu bintu Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu gën koo miin soxna May Galas, moom it mi ngi ni teg ci jotaay bi. Soxna May Galas moo ko sëñ Abdou Karim ñoo bokk ñaari waajur, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye soxna May Galas, Sëriñ Fallu beraloon na ko ci boppam ab cër, ndax bu demee ba di ko dénk soxna May mu mag, naan ko ayyatuhal kubra utlubi min rabbiki kawnatihi maymunatan bi jaahiki wa an yakuna baytuha maymuna fi kulli sayin mutlaqan naamina. Sëriñ Fallu ne soxna May, yow May mu mag mi, sàkkul ci sa borom ci Maymuna mii Yàlla barkeel ko. Maa ngi ñaanal nga sàkkuwaat ci sa borom Soxna May mii këram na ko Yàlla barkeel, te soxna May mii bu ko Yàlla tënk ci dara. Fii kulli say mutlaqan, na ko Yàlla tinki te bañ koo tënk. Loolu sëñ Fallou ñaanal na ko soxna May mi bokk ak Sëñ Abdou Karim ndey ak baay. Baytuxaa nag moo ëmbaale Sëñ Abdou Karim, am néeg moom ku ca bokk bokk nga ci. Kon mu mel ni wax ji foofu rek la. Sëñ Xaadim Ndoom mi xewle Baay Adama.
Waaw, moom sax tudd na mu yëg ñëw, moom ànd naa sama bàyyi lu mat 10 at.
Waaw, moom loolu sax xawma ko woon, waaye xamoon naa it sa digganteeg moom ci cofeel gi ngeen am, waaye xawma woon sax noonu la demee ak sa waajur. Waaye bi mu fi teeweet ba ma gis ko, xam naa ne rek ku ko bëgg nga, mooy ku la bëgg la. Waaye ndeke ak waajur feeñ na ci. Kon mu mel ni sëñ Xaadim, Baye Adama, ku dugg ci YouTube bi da nga gis ay waxtaanam, muy waxtaan ci diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal, wax yoo xam ne wax yu am solo la, àdduna bépp a ngi koy jariñoo. Kon ñi ngi nuyu jëwriñu fi teew yëpp, jëwriñ Lamp Fall, jëwriñ Babacar Njëng, jëwriñ Ibrahima Mbeng, jëwriñ Omar Diagne ak jëwriñ ci kër gi ñëpp, ak jëwriñ Rijal ak xalifaam sëñ Abdou Fatah Ndaw ak sëñ Moustapha Seck ak mbokki taalib yi fi teew yëpp. Ñoom Lamp bàyyiwuñu kenn, sëñ Modou Aminta Ndaw. Mu mel ni jotaay bi ñi ma xam ci kër gi ñi ci ëpp ñi ngi fi. Dégg nga sëñ Xaadim ne borom bis baay jëru leen a tudd. Ñi ngi nuyu it soxna yi nga xam ne ñoo fi teew, te soxna Njéeme indi xale bi uuf ko, muy lu rafet di ab cër, mu ñëw def ko ànd ak ñi, waaye ci ndigalul soxna May. Mu mel ni sëñ Xaadim, sëy bi day ci kër sëñ Abdou Karim lañ ko defee. Waaw, soxna Awa Ndaw, waaw xam naa ko soxna Awa. Waaw, mu mel ni ñi ngi bég bu baax, ndax sëy bi fii lañ ko defee, bisu màggaluk Sëriñ Tuubaa it lañ ko def ci bisu màggal gi. Mu mel ni loolu barke lañ ci doon wut, waaye mi ngi ciy feeñ. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te gën koo saxal. Kon sëñ Xaadim, wax ji du gudd ndax jotaay bi dafa yàgg, te itam yitte yi dafa bari, te liñ dëgmal ne ci suñ kanam bari lool. Kon daal li nga xam ne mooy kàddu yu gàtt yi, yéen ñi fi teew ñëpp, sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Gis na ne lu xew ci kër gi taxawaay bi da ngeen ko yokk, waaye taxawaay bi benn la. Yokk daal lay def ci melokaan, ci taar ak mbaax ak mel na mu war a mel, waaye taxawaay bi benn la. Kon sëñ baa ngi bég ci ñëpp, di ñaan jotaay Yàlla yàgg ko gën ko yokkal, tam dam doon jotaay diine yi nga xam ne moom lay doon saa su ne di ci fasu. Yàlla nañ ko yàgg a def, yàgg ko fekke, te xale bii nga xam ne moo fi feeñ tey, Yàlla def ko mag te muy magam lislaam, tey murid saadix, te Yàlla def ci mu ay tawféex. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Sëriñ Fallou.
Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay siyaar baax Mbàkke. Bi ngay dugg sànq dafa fekk ma ne ci xasida yi doon bëgg àggali rek, doog laa nuyu. Jóg naa sax nag bay bëgg nuyu nag. Nga ne ma nekk ci rek, ma def ko tawféex nag, xam ne xasida yi moom jeex na, dootuma tàqalikoog moom, ndax nekk ci bi nga ma wax rek. Maa ngi ziar baax Baye Adama Sarr, di ziar mboolum ko fi teew. Suñuy kàddu nag du bëri. Ginnaaw bi ñu siyaaree Babacar Niang mi toog, Ibrahima Mbeng ak mbooloom jëwriñ yi fi nekk. Bés bi dafa doon bés boo xam ne suñu waxee ba bàyyi daaneel te ay kàddu bàyyiwul ci ñun ñi jëm ci mbooloo mi, kenn du xam lu muy nuru, ndax ku ne xam na ni doom ji ñuy tudd tey tuddee ko Baye Mbaye, ku ne xam na ni ki ko jur muy Maylaat, ku ne xam na ni jàmbaar ju mag a mag a mag ci ëttu sëñ Karim a ko jur, te loolu moom kenn mënu koo romb moom. Jàmbaar ju mag a mag a mag Sëñ bee ñu dugal ci biir néegam maag moom, tëj bunt bi, toog ci suuf, wax ma ci moom, wax ko ci man. Loolu nag moom du lu ñuy wax. Te man lu sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu wax moom, loolu moom dootuma gëstu beneen téere ca wax jooju. Loolu daf may doy sëkk. Mu nekk jàmbaar joo xamante ni ku yeewu ci ëttu sëñ Abdou Karim ba ci mujjee judd, ñi mujjee judd sax xamuñu ko, dégg nañ ko. Xamit fi mu taxawee woon ci sëriñ bi ak fu mu yóbbu ci sëñ bi. Kaddu yi mu mës a wax sëñ bi bari na moom jëwriñ Pambay, waaye jàpp naa ci benn boo xamante ni moom fu ma dem moom rek laay wax, ndax moom rek ci moom laa déggee mu ne sëñ bi Mbàkke ñun ñoo la war a fay, ndax damaa gis ñu bari ñoo xamante ni sëñ bi la ñuy xaar mu fay leen. Waaw Mbàkke ñun ñoo la war a fay Mbàkke, te loolu di dëgg bu wér. Sëñ Abdou Karim mii Falilu mii ci biir kullu kuy ndongo rek yaa ko amee pay, te bor buñ la ko lebelee mënoo ko fay, loo ca dawal war nga koo xeeb. Kon mu mel ni sëñ bi ba léegi ñun ñoo ko yoreel bor rek, di daw rek, war ko war a góorgóorlu ca bor ba nag. Du nu ko topp nag ndokk, waaye war na noo dolli góorgóorlu waat baax. Mu mel ni kon jëwriñ ji Pambay taawam bii di maylaat jaaree ci Ndey Mari, mu doon jàmbaar bu laxasaayu ànd ak Pambay di liggéeyal Yàlla. Ñu doon ay ndongo takk der. Sunu borom xëy dogal li mu dogal ci moom. Taawam boobu ñu jël la ko jox ko wax sëñ Xaadim Ndaw. Sëñ bi xam na li muy def. Kon tey bu ci doom meññee ko nga tuddee sëñ Fallu, doom meññee ko wàcc nga tuddee sa maam Baye Mbay Ndaw, loolee muntañ ña ñàkk ñuy tudd jëwriñ Pambay, ndax lépp nag ak njàmbaram da cee bokk. Muy dongob takk der, ñun ñuy ay ndongob takk der, sëriñ bi yor ay takk der, te ba léegi mi ngi ci takk der yi, démissionné wul ci li mu nekkoon ba tey. Tey la gën a jël responsabilité am ci digganteem ak ñun. Layal nañu fépp fu mu ñu war a layale. Yàlloo ko nag am. Ñu doon ay Baay Faal nekk ci keppaar gi di liggéey. Ba nëg nii gaa yaa ngi nii lax saayu, kenn bàyyiwul. Kon loolu su amee, suñu defee kente ni doom ji ñun ñooy ay maamam, war ko sante Yàlla bu baax a baax bi ñu fi toogee ba di fi jur doom, ba doom jooju di fi jur doom. Loolu nag mënuñu ko ñàkk bañ a wax. Ñuy delloowaat njëkkal suñu waa ji si biir, di leen yóbbante bu baax ci moom. Yoo xamal ne ko découragé wuñ, démissionné wuñ, ñoo ngi fi ñu nekkoon ba léegi di rengagé waat, di doon ay soldat, di toppaat ci ginnaawam, fas yéene ànd ak moom di liggéey Sëñ Tuubaa. Li tax ñu koy topp nag di liggéey, àddina luñ fi dab ñu jël, waaye keroog bu ñu dugalee ci biir bàmmeel rek, waaw, fi mu jaar ak ñun nag bu caaxaan jeexee dëgg des, ak ku mën a doon ak foo mën a toog ak loo mën a wax, xam nga ni sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu jëlee na la foo xamante ni si bu la fa bàyyi woon, boo faatoo, boo dugalee safara it des na la duma duma yu métti. Kenn ku ci ne ci ñun boo génnee ci mbedd mi, ay kilifa dañuy summi seeni mbaxana di la àggal suuf, di la màggal, di la wormaal. Te loolu bu ñu toogoon suñu ëtt baay ak suñu ëtti ndey yi kese duñ ko am. Daana am nag kun jox respect, waaye ku àgg ak ñun ba foofu nag moom ci sëñ bi képp lañ ko mën a jëlee. Ku la dig añ nag jox la ndékki, su la nee di nga reer, di nga reer. Kon ndong leen di yóbbantewaat sëñ Cheikh ci moom, di wax ne dong yi ni ngi yeesluwaat, di gën a jàppaat, waaye nanu dimbali rek, nu dimbali, jéggal ñu rek, jéggal ñu te bàyyi nu ci wetam rek. Noo ngi ñaan Baye Mbaye bi Yàlla na màgg lool, ban koy nettali histoire am. Ñun histoire am danoo neex, ndax li tax mu neex ñu mooy waaw day góor Yàlla boo xamante ni Xaadim Ndaw déy na ma ci yoo xamante ni waaw dama gën a dolli. Baye Adama ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax, di wax ne noo ngi lay topp, noo ngi lay déglu, ndax ñun dañuy ay Baye Fall kat, te buñ sañoon ku ñuy wax ci Baye Fall lu ñuy jëmale kanam rek la ñuy dégg, te noo ngi lay déglu bu baax, noo ngi déglu kàddu yi ngay wax muy neex loolu si ñun. Noo ngi ñaan nga gën fee yàgg.
Bismillahi rahmaani rahim. Aw nuka yaa muhiinu wa bika nastahiinu. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murit yi fi daje. Ñu ngi Leen di nuyu te di leen siyaara. Jëkki ci nuyoo bi boroom kër gi, soo ko tuddee muy Sëñ Abdou Karim, nuyu nga mboolem Bàmba ji ak doomam yu tedd yi toog ak jëwriñam yu tedd yi toog, moo xam góor la moo xam jigéen la, di am mbégte lool ndax jataay boo xëy kenn ku ne wecc nga junniy nit, su la ci Yàlla boolee war ngaa sant Yàlla. Loolu sëriñ bi wax ni Sëñ Abdou Karim buñ ko doon noo ko war a fay, waaye nun warunoo fay. Loolu Sëñ Tuubaa ci njaarim da di mag ñi, Sëñ Mut Jaw Paxa ak Sëñ Mbàkke Juuf. Nu ngeen def sama digg ak yéen, ñu ne ko xanaa fas yéene laa fay, mu ne du ngeen ko man. Nu nuy def ba fay la, mu ne déedéet. Naar bi jëlee xorom si gànnaar, ku xorom ba mu saf ñam ko na nga xam ne naar bee ko indi rek, waaye bu ci jéem a fayante yëgg ni naar bi indi xorom si rek. Waaye ku mën a fay Sëñ Tuubaa mu amut jamono ku dul suñu borom jeeg ñaar la. Ndax séeréer ba da ko noonu ci njaareem, xaw ma yaar la, yaar la wala yent la wala yett la, waaye bu dee yen, bu dee yaar la genn gi yow a. Waaw, bu fekkee genn càppa coli la, yaa ngi nii toog yaay jàpp ñibbi gi. Waaw, daan li ma neex ci yow nag mooy koo nax ren bu déwénee muy wër di naxe. Maanaam ku jëm ci Sëñ Tuubaa Sëñ Xaadim jébbalu ci moom di wax ak moom, bu la gërëmee foo jaar ñu gaay topp ci yow di la jox faj sa aajo te doo laaj kenn. Loolu Sëñ Abdou Karim yàlla na ko Yàlla yàggal jamono, moo soxna May Galas noonu ko sëñ bi fal, sëñ Fallu ñaan te sëñ Jatara wax ko, yàlla na leen dal te dallu. Dal gi nag moom yaakaar naan rafet nañu jot, am nañu yàq ni deenu dal, ndax ku laal piccum njàmbal mu wàll la, ku ngas ku ko laal te ngasoo nga am ngas. Kon loolu sëñ Fallu ñaan ci soxna May Galas ak bayti nee bi la leen dal rek a ni dal, ndax bu nu dalu woon du nu mën a ñëw ci moom, ndax sëñ Abdou Karim xam ko wala nga ñëw ci moom xaas la, saas la ak texe la. Wax naa ci biir ni leen boot ku jube ni mètre weex tàll ne perkaal moom ñëpp a ko man, waaye ci kiñ cakañ doo ker doo naaj dem naat nga fexe ba mu weex tàll looloo jafe. Sëñ Abdou Karim loolu la ko Yàlla may, ndax Sëñ Tuubaa ñeenti at yaa ko bàyyi woon soowu ñu ëngu addee naat jukkaani ju pusa ju semmiñ, mu ne kenn ni mu joppax yaa Mbàkke Juuf lii lonk te bopp kaabaab gi rëy, kaabaab mooy lex, mooy kan, mu ne kuy mooy semmiñ, luy métier mu ne dagg ak xar tàggale. Sëñ bi ne ca biti néew ma fi di tàggale ak bokk ak yàq ak bokk na bi ni ca biti ku mel nii yaa ne fee man, waaye néew ma ci yow. Daal di indi kaani teg ni ko kii de daa xong cooy der bi rafet lool mu rafet, waaye daa wex xatt. Sëñ bi ni ca biti xatt ak jër amul àjjana te ca laa leen jëmee, xatt ak jër wex xatt ak tàng jër amul àjjana te ca laa leen jëmee. Moo waral buñ daan woor weeru koor ba séntu ko ba weeru feeñ, day sant mel na ponk ku mel ni Baye Malick Ndiaye bu gàddu xiim ji góor njaareem wala fu ëttëb Sëñ Tuubaa ne daan na ndugg te bu mu tàng nay nugg, na nugg te bu mu tàng, xadd bi lay wax, day nugg te bu mu tàng. Ñu sànni kaani, mu ne naat bi saa baaram ni kii nag, ñu ne ko kii mooy naat, daa mënta weex tàll wala mu ñuul kukk, ñu ne ko nii la baaxoo, mu ne ca biti weexoo ñuuloo am naa fekk nga ca biti. Ni saa baaraam puso ni kii de ku mu doon tuut na de, dox gi sew na, jéego yi gàtt na, waaye jikko ji moo rafet, fu mu yegg ak bokk booloo fa, ku mel ni jógoo ci man mënumaa jóg ci yow. Cheikh Rafal dem jënd ñaari machine woo ma Tuula Wàdd, Baye Ablaye Wàdd di ko urle lool muy apprenti wu. Waaw, mu takk soxna Fat Fall Wàdd, bàjjenu Ablaye Wàdd, am ci sëñ Fallu Fall ak sëñ Bilaay Fall rek soxna Roqee Fall. Kon jikko ju rafet daa baax, te sëñ Abdou Karim ku ko gën jikko judduwut. Waaw, télé laa koy waxee nag, ñi mën naa ko wax ci jumaa ji ñëpp dégg.
Xam nga sëñ Xaadim dem yóbbu dem yegg ci yàlla yow képp moom yomb na, waaye dem yóbbaale moo jafe. Ku ñëpp gedd nga fat ba ñëpp di ko bëgg di wax comme noonu ko sëñ bi waxee, fekk la ci mbedd di la sukkandiku sumil mbaxana te ñëpp sànni woon la ni ku ne ca sën ba, loolu ñu ko mën bëriwut. Ndax ñi ku leen amul moyen, ku amul moyen yoroo loo leen jox dara jàlloolu leen yokkoo seen may ñu wéer la fee. Te sëñ Tuubaa dañu du ma jàmbaari lawbe bay sëf mbaam sipp ko di sëf doom ji ak sët ba, su ma ko sippee fekk téeméeri mbaam ci kanam dootu sëf liibar. Sëñ Abdou Karim noonu la mel. Jamono yi ci ginnaaw rek xam nga sëñ Xaadim kuy dox ku dox siraat, maanaam bu duggee ne mbedd mi rek gis ko siraat ni ko ba yomal xiyaam, booy càndam càndameeg say tànk di dox gis kuy raam mbaa kuy darngu, boo jomm joomeeg say bët ni xujj ba noppi di laaj foo jëm laa fa gumba gi xam fu mu jëm, siraat a ngoog. Yoroo ñaari dërëm gis ko dépasse ba at, siraat a ngoog. Yor mbubb ba tegalee kenn ñëw yor ngàngoom neen te mënoo koo teewu fanaan ci biti, siraat a ngoog. Sëñ Abdou Karim nag day boole la fa ñàkk gumba ak silmaxaak rafleek ñàkk ak banque ak buun ak rafleek rifle ñu génn la say bokk gedd la mu fat la ba ku ne bëgg a mel yow te dootoo bëgg a mel ni keneen, ndax ku may dootoo soxlaa yëfi keneen. Sëñ Abdou Karim 4000 puus-puus wala lu ko ëpp, li ñuy wax bokkut ak li feeñ li dugg ci biir ak seeni moteur, yëkkati 20 000 joxe. Te man teew naa ci kanamu sëñ Saliou et café yooyu ñëw joxe addiya 3 700 000. Sëñ bi wëlbatikuwaat wut 3 700 000 boole ca ni leen dolli leen ko ci li ngeen ma doon jox, dem jëli ko ay puus-puus. Kenn ki jiite woon loolu bi mu dóoree bi mu waddee te amuti tànk, toiture bi la dóorub dañ door a jaaxaan nu jot ko sëñ bi jaaxaan ci njurul. Sëñ bi ne ma te booba maa doon jottali. Sëñ bi ne ma moom sàllaaw jubluwuma ci loolu ñu jort de, damaa jort ci jamono ku tële maa la war a yóbbu, damaa jort ci jamono ku bëgg a dem sawara maa lay ramu, damaa jort ci jamono ne ku yàlla mi bind jaam ñi doo sëñ Tuubaa doo la ëpp yërmande ci ñoom. Te teew naa Béthio teew mu tuk mu sukk ci kanam sëñ bi, pitax moomu ngay dégg ak muus mi ni cëpp ci kanamam nun ñett ba astafar laa bokk kenn nit ak ñi mu yilif muy sëñ Saliou. Béthio toog ne ma toog ne njowaan gi muus mi boof pitax mi raam muus mi di yëngal geen bi. Sëñ Saliou fab kaala gi taf ci bët yi ni bu ma sëñ Tuubaa nattoo fekk ma foofu sëy nii te dàqe fi ngara gi ak gaynde gi tàggale leen, mu wëlbati ko waat muus mi napp pitax mi lekk ko ci sama kanam. Ma xam ne kon yées naa sëñ Tuubaa ba léegi ma tuub ko seet nu ma mën a defe ba sëñ Tuubaa musul ci loolu. Muus mi nelaw pitax mi naaw Béthio yuuxu ni ma mucc nun ku gaan ku tàggale gaynde ak ngara tàggale pitax ak muus doo bàyyi Béthio ak Adama Sarr loolu Béthio keroog ak maaw ak gaay yi fii ci saal beeg ñi du ci néew ci saal bi te yaakaar sëñ Tuubaa te gëm ko. Waaw. Waaw. Loolu naa rek ngi sëñ Tuubaa. Loolu sëñ Xaadim waaw loolu sëñ Abdou Karim maanaa mënees na ko ëppi at nu ne, waaye ëpp ko yéene ju baax ak bëgg lu baax ak def lu baax ak jëf yu yiw moom neexu tëppale. Te yemalewu ko ci jàmbur yi, yemalewu ko ci koo xëy da nga koo yaakaar. Kilifaam yi la jëkkee teral sëñ Fallu mi waxan nag ni nii lay mel. Waaw, sëñ Fallu moo waxan ni nii la sëñ Abdou Karim di mel, nii la may galas di mel. Li ëpp ci ndawam ngir ngi néew la ko def ci kër sëñ Xaas Mbàkke ngir ngi néew moom sëñ Ave yilimaani sëñ Tuubaa. Bi mu ko defee ba mu fa jógee sëñ Xaas Mbàkke daa wax, dafa wax ndax man sama sëriñ bi ma sukk jébbalu soxna Faati Xaas a ko jur.
Sëñ bi Xafoor Mbàkke mi ma yaroo fi moom ak sëñ Mudu Maamun borom gaawaan, sëñ Afe, sëñ Xaas borom gaawaan, sëñ Mudu Maamun, sëñ Abdou Xafoor Mbàkke, Mamor Mbàkke mooy sa sëriñ. Baay Fall laa mii ne ci Sërif Asan Fall ak sëñ Ibrahima Fall Lar, moo tax lu dul Baay Fall, Baay Fall ma ko gënal. Waa kay. Mu ni sëñ Abdou Karim mii di dem di doomi sëñ Fall, di soxna doomi soxna Awa Fay, su kawar gi raxee luy nuroog bi jaaw muy cuulul, lu mu gën a beex teraanga ji gën a bari, wilaaya gi gën a bari, baatin bi gën a sotti ko. Tiwo bi ñu koy solee wilaaya ak baatin ak ngërëmul yàlla du dakk ba saa su taxaw. Bu boobaa xam koo gën ñàkk koo xam, loolu wane na ko fii ci àddina. Mu dëkk ci Baye Mbay Ndaw. Baye Mbay Ndaw moom lañ tudde doom ji, moo jur Sini Ndaw. Soxna Awa Ba ko jur. Baye Mbay Ndaw 14 18 dem na ci soldaar gi, sëñ Tuubaa leen yebal, mook sëñ Fallou Fall tawam sëñ Cheikh Maam Cheikh Fall ak mut si tawam Alaaji Malick, Baye Ibra Cuun Samanaar, Baye Modou Mbaye Essa, sëñ Yaram Mbay, sëñ Njaay Roqaya, Masamba Njaay Waqi, Isma Juxaane, Mor Njaay Jum, Cheikh Gallo Tall, ñii dem nañu quartier. Suñ taani bu julee leen ne bu ngeen ñibbee, bu ngeen demee ci gara guerre bi, su ngeen fa desee àjj, bu ngeen faatoo ci suba àjjana ngeen di yendu, su ngeen gontee faatu àjjana ngeen di fanaane, bu ngeen ñibbisee seen bénéfice. Bi ñu ñibbisee sëñ Fallou woo Baye Mbay Ndaw, ndax moo ko demal ci soldaar gi, yëkkati soxna Awa ba jox ko ko, mu am ci Siini Ndaw, ci Ndaw am ci Xaadim Ndaw. Dañ ko war a fàttali kon, parce que li fi nekk nag mag ñee de. Waaw, ki womate gàtt bi Jolof rëg-rëgeeg moom ba ñëw ci dara lum ndindi, sëñ Abdou Karim jënd ko ñu afra ko, nga tiim ko soble seeg ni yu sew yi ci biir yi sant caam yi bëgg nga lekk ci ba rek géex di sant yàlla. War ngaa sant ki fi indi gàtt bi, ndax bu doon moom doo ko ñam, bu doon mag ñi musibaayam. Koo dégg ñu waxtaane mag ñi, ab xol bu ci tàng mbaa bañ maamam daa defut dara demut woon, waaye laa mu bëgg li mag ñi aman mu am ko te mënu ko am, loolu lay ñaane. Dama cee wax ak jenn kilifa, munu sëñ Abdou Karim li mu def loo ci xam? Ma ne ko li ma ci xam, ku ko royut ku ne baaxoo. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko ku ko royut ci jëfam jooju rek baaxoo. Ku man dara nga dimbali ko moom yomb na. Adama Sarr mu solo ba jekk, yor dara ci poosam, yori soxnaam di joxe dépasse, nga fekk ko ci mbedd bi jox ko 10 000, boo ko joxee mu dem, boo ko joxul mu dem. Waaye ki nga xay soo ko joxul 100 du aj bu suba, bu reer du reer, nga fekk fa jox ko 10 000, nga xay fekk fukki fan mbaa fekk weer du wuti dépasse, yow yaay kii xettalee ki dimbalee. Sëñ Abdou Karim daa ramu gaa yi te deewuñu. Waaw, Baye Babacar Ndaw bi mu ñëwee dañu sëñ Fallou maa ngi nii, sama àddina ak saa àllaaxira jox naa leen ko addiya. Sëñ Fallou ni ko de la sëñ Tuubaa waxal mag ñi laa lay wax. Sëñ Bay Jaxate da ko ne yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal ku ma am, yaa ma gënal ku ma xam. Sëñ bi ne ko maa gën ci yéen seen ndey, maa gën ci yéen seen baay, gën ci yéen ku ngeen am, gën ci yéen ku ngeen xam. Li ma mën ci yéen su ko seen ndey ak seen baay mën a du ma am ku ma ŋàbbal sara la. Am déet ma teew, sëñ Saliou teew, kilifa gu mag teew di xalifa généralu tariixaam, ne ko yaar laa ragal torox ci àdduna dem sawara. Sëñ Saliou fopp ñax ne ko sàlla ku jamonoon teeg man jamono jomb naa yomal xiyaam ngay dem sawara te xam saw tur mbaa jant bi dil tiim tiim ma. Jatara mais xam na li ma wax seen émission ba woon ci Lamp Fall, damaa téléphoné neen Jatara moomu toog ak gaayoo yu doy nañ ci jamono sëkk, ndax benn borom tariixa bu mel ni yéen amu fi. Fekk ma waxtaan ba noppi sëñ Fata am ku ne ma saa baay waxewul noonu, wala boog yow jàmbaar nga waaye dese ngaa xam saa baay. Baay Faal gi dikk, man ko xawma sa baay de, dese wu ma ko, daa koo xamut. Waaw, sa yaay moo xam sa baay, man xawma kuy sa baay de, ki sëñ Tuubaa defar laay waxaataane, waaye bu dee lijjanti sa baay moom sa yaay koy lijjanti. Te booba sëñ Fallou si jéey moo ma ne waxtaanal ci mbooloo mi, man leen fàttali leen nit ñi yàlla araam na, delloo leen nit ñi ci yàlla araam na. Cheikh Fall da caax ni salaatu xayrun minan nawm, ku mu yee nga dooru julli, sa julli baaxut.
Nooy xameeral ba booba waxtu. Xanaa ko julli gee ne ci li nga war a nekk ba gëmmentu fekk ci da nga nelaw balaa 4 heures du matin nga yeewu mën a ne ci li nga war a def. Fooy ne bay fàtte Yàlla. Ku ko fàtte da koo neex de, waaye am na loo xam bu génnee nga fàttaliku ko mbaa benn fepp suuf ci bët. Génn delloo li nii ci Yàlla fu gaa yi dem. Koo xëy dugaloo ci sa bopp, génne woo ci sa bopp te mënoo dem foo dem làmb ko. Li ma sëñ Mbàkke man na waxan ni ma koo dem ñu ne am na Yàlla, boo ko làmbee mu gën a po mu gën a 10 kilos amul Yàlla. Yàlla lu diis moo ko diisal te foo dem fekk ko fa. Si Abdou Karim a ngoog. Baay Mbay Ndaw ñëw sëñ Fallu ni ko warlul naa la àdduna ak àllaaxira, Yàlla damm na sa xëlim ak bàkkaar doolu la topp dara dool ci leen sëñ Tuubaa defal. Sëñ Tuubaa duy na la ba nga fees, waaye taran nag moom maa la koy defal yow. Taran mooy soxna yi xam nañ ko, root paan ba mu fees nga jóg yelu taxaw tàngab laytan mbaa siwo ni nii sotti ca kaw, dem sa njàmbaar waagar waagar yi dikk tiim ndaali.
Dolli ca kaw.
Waaw kay kaay yendi ma koo wax muy tàngablu nga dëslu la jëlee paan ga ca robinet ba, jëlee ko ca teen ba sotti ko yomb na, ndax sottee gën a yomb duy day dëslu rek wanga mu sotti ko, ku bëgg naan naan. Mi ngi mel ni jigéen ak wujjam, jëru siis jëru liggéey, ndax ñaari jigéen buñ dee wujje kenn ki liggéey morom bi ba du morom bi du jëriñu, bu ñu faatoo ba am yetti at ki ndeyam doon liggéey day surgawaan doomi ki ñu doon liggéey. Waaw, murit yi nekk ci kër sëñ bi itam bu leen dara jaral si sante, ndax li ngeen fi fekk du jee, te suba gu mu xëy muy dolli ko. Bul xool kenn mu mbasin wu wala mu jës neeru wala mu yor otaam wala ay lexam dikk mu wëlbati ko si luise xay xeeñ bëgg lu baax yor lu dara ci poosam nga ne fu mu ko war a jëli noo fi bokk ne déedéet, Yàlla yemalewul ko lii. Ngay iñaan ak a soxor te li nga fi nekk moom du jee, ah du jeex. Sëñ Abdou Karim du jee fekk àddunay tukki mu nefi. Waaw, Yàlla na fi yàgg. Waaw, doomam yii Yàlla nañ fi yàgg. Ndax ku la ni maa la gën xool ko ca doom ya, bu la gënee doom rek moo la gën. Ndax sëñ Tuubaa Cheikh Fall daa wax ni ku la gënub jiitu gën la tool bu muy bay, gën la aawo, gën la taaw, dàq laa joxe fu ngeen xeexe mu duma la. Waaw, dégg nga wax bi? Kon muritu gi xool leen ni ngeen koy muritoo. Waaw, yetti jaana ci li baa ñeenti si njetta la. Waaw, ñeenti jaana ne ci yoonu wala yett. Kër Cheikh Rafal nag moom bokkut, kër jine la, ku xool ñaari bët ñàkk ko. Doon lii lu mu doon, doon lii lees koy defee, doon lees koy waxee, seen yoon ñëwu ci. Waaw, ndaxte wax naa ko sama genn kilifa, dama ko ni sëñ bi julli gi ngeen julli ren yeex ko, yeex ngeen koo julli ber ko ca pencum palit, yeex ngeen ku bàyyi farata doo xëccoo sunna. Am déet, am déet, luñ ci yoon ñuy xatal jàkkaar yooyu. Man Màkka laa mujjee jullee. Waaw, ba ma ajee rek Màkka laa mujjee julli foofa. Ajjuma ji weesu laa mujjee jullee jumaa yi njaareem, te damaa roy sëñ Tuubaa fa mu taxawoon doon kàbbal ñaari ràkk Rasulaay ne ci jàkka yi njaareem, mu bàyyi mu fab ràkka yaag ñëpp ànd ak ñoom bokk ci sàppes Rasulaay jullaay xale bi léegi laa barkeeluwaat julliwaat ajjuma jee weesu. Waaye boobaak léegi suba fuunuma suuf, ndax ma du sëñ Tuubaa doo Seex Faal si wóoruma la. Te ginnaaw murit gi du jee nag, te ku ne mën naa jëriñu ba faatu yaag say sët ba àdduna tukki te du ngeen làmb li sëñ Tuubaa, ndax ne asaka ji dara laalu ma ko ci. Sëñ Blaat wax na ko, ndab la mu doon duy la ca wala ngaa tuuru ci suuf képp ngeen di xëcc bu kenn bëggul di sa moroom, waaye la ci biir ndab la kenn laalagu ko, luñ ciy jaax-jaaxee ka iñaaneente. Ñetti jaana fe ne bàyyi jatara. Waaw, ji ku matt boo luggee mu wàcc, su luggul mu wàcc. Ji ku matt soo ko luggee mu wàcc, soo ko luggul du wàcc. Ji ku mu matt soo luggee bool bàyyee la yeme day ponte dalay rey. Waaw, ji nga xay soo luggee mu wàcc, soo luggul mu wàcc, da ngay bàyyi say bokk dem dabu ku mel ni sëñ Abdou Karim, mu fóot la, raxas la, defar la, delloo la say bokk, delloo la sa moroom ak say bopp, sa bopp maral la ak sa borom, loolu jublu mu sotti. Kooku boo da bu say bokk bu nangoo ñu wàcc, bu nangu te am nga li nga bëgg ba noppi. Jànn ji Yàlla ngay tooñ, boo nee astafurlaa dootoo ko laal, mu baal la. Jànn sa mbokkub taalibe ngay iñaane, xasab daram yàq ko, iñaane ko, Yàlla fab la nga yoroon doon ko korkolus ni jox ko yow nga toogi. Ni ngeen xam ni ngeen di muritoo ak ni ngeen di nee ci kër gi.
Bëkk néeg ak bukkim néeg ak bëgg néeg nag bokkut. Xaadim, waaw, bukkim néeg, bëggum néeg, bokk néeg bokkut. Bokk néeg ak yéene day ne ci wetu sëñ bi, lu baax mu jox ko sëñ bi, fu mu xam ku baax indi ko ci sëñ bi, te du yàqal sëñ bi dara, du sumi daal mu di ko sol, du sumi mbubb mu naa mi maa ci gën, du iñaane dépasse yi ñu koy joxe lool ci soxna yi. Am na ci bëkk néeg yoo xëy bu soxna yi matee 4 ak 5 wala 10, bu ñu ñëwee dañu seet ki leen gën a neex, bu waree dépasse oo 1000 ñu jox ko 2000, natt aw yàpp ak ceeb jox ko ba noppi naa ko yaafi ne. Wala dox soxnaa sëñ bi génn nga naa ko lalal naa la, lu tax nga koy lalal? Day sa moroom bàyyi ba nga koy lalal. Waaw, taalib boo dégg mu ne lalal naa soxnaa sëñ bi wax ngat gi daa neex, saay-saay la. Waroo xam nu mu mel bay xam ne ko koy lalal ko lalul. Waaw, wàññi dépense sëñ bi, dàqal ko ay bokkam. Sëñ bi daa jàpp te jàpput, mënoo koo gis tey mu dem. Soo nga gis benn sàmm yàlla ngaan bu yor xaalis ak i bàkkaaram lem 1000 jox la wala 2000, nga wëlbati ko jàpp ci loxoom yóbbu ci sëñ bi, bàyyi ki sëñ bi doon liggéey loo yàlla. Kooku mooy bukkim néeg, lu ne ci néeg bi te duuf mu lekk ko te amul njariñ. Waaw, waaw. Bokku néeg nag mooy sëñ bi dafiy bàyyi ko nga yàcc yàcc naa soxna sëñ bi di gone la te xam naa weesu ko dem kër te maa seet ba xam ndax dinaa ko mën a jël. Ku doon sa soxna sëriñ da nga alku bala ngaa dee dee dem sawara yàqu, kenn du tudde nawloo. Sëñ Sidi Ndaw, waaw, bàyyi Sidi Ndaw 10 at ak nangam ànd nañ ko, musu jublu sottiwut. Danaan wax gaañi bu leen ma topp ndox xalima ak bàkkaar laa judduwaale wut. Waaw, ndax boo demee ci silkul jawaahir sëñ bi daa wax ni waaye buy jaamu yàlla ba toll ci maqaamam waliyu, bu doom ji xëyee ñu koy ngénte maqaamam wali lay jënd lay gën a wale àdduna. Bu dee saali ina, bu dee rijaal lay, bu dee leneen, loolu lay gën a wale àdduna. Ndax am ndox bu dee lakkee fa mu juddoo tax, fa mu juddoo taxut la ko wàll ji ko mooy sawara muy lakke. Li sawara wi am ci ndox mi bay lakke, ndox mi lak am ci sawara bay lakke, ku ko am ci sa baay muy liggéeyal borom ngërëmul yàlla, boo ganee waa àdduna loolu ngay gën a wàll, ndax loolu la. Ndax sëñ Mbàkke mën na dañ li ci kaas bi li ci kafteer bi duy nax. Siini nuy ànd di dox ñëw isin ñaari tali yem ci soxna suy jaay mango, munoo gay ne man saa bakkan damaa nattu.
Télé bi dañu ngi moom. Mu ngi nii.
Ana kooku?
Mu ngi nii.
Ndaw sa loolu.
Waaw.
Yaa ne nii. Xam nga man damaa màggat. Bokkuma ak yow léegi. Ah?
Yaa jëbuloo.
Yaa jëbuloo mi ngi nii.
Waaw, ki ngay bëgg a def
Waa kay. Waaw kay, yéen dee leen gaaw. Xam nga dof du ndëpp sëñ Fata. Jëbuloo mii nu fekk mu jaay. Mu ne saa sama bakkan damaa moom de. Ma ne ko ah ci nan? Mu ne ma mànga ju mag rek laa bëgg. Nu taxaw di jënd, jabu génn. Doon ku yaru, ku teey, ku xam naka la. Te booba siini neexu te dëkku. Boole la am daraja ak xees ak siluis ak rafet te sol lu baax te xam la ko jàpp. Te nit a nag te léegi yëg larax yi bu la ci naxee, bu ngeen ko gétte ngaasee du dooteeg yow dara, sëñ fa loo lay fàdd. Jotu daal di fab mbuus def ci mango ji, raxas ko ba mu set de, ndax man naan damay jaay rek, mu raxas mango ji ba mu set, dugal ci mbuus, doyut mu wut ngegenaayam, xaw ma ngegenaay xaw ma sëg musul bokk, daal di ko ci ëmbaat ni yéen kat wax dëgg yàlla góor yu yéen mango ju ngeen war a yor daa war a sell te si luy te bëgguma ndox mi laal seen yére yi. Siin yëg ne siin ni geesu ma ne ma yëg nga ni ndaw si saa soxna, man ko waaye yow gisal bu ma fi indi yu ma xamut de. Tey la nu ma sa gis kii mu jaay na mango génn ëmb gi ndax si taar bi yeeg si luy seeg mango jeeg tax nga bëgg ni saa jabar te demagunu ci jàkka ja. Mun ma barke Alaaji Fallu sunu borom may na ma ko daan ci am nangami doom. Ñaata? Ah? Mu ni ñaari doom. Ma ne waaw siini léegi yow biig la la ko yàlla wax wala yonent bi wala Jibril wala sëñ Fallu wala sëñ Muudu bu sa jëng, wax ma lu leer de, mbaa fii la ne yow ànd, ndax man su may ànd nit lay àndal. Salaamaaleykum maaleykum salaam, saa jabar nga man tey laa ko mës a dégg.
Te man nag ponkal yi ma àndal bari nañu, ndax man sama naw musuma koo jaay ci lu dul ku ñu ne kenn mënu ko mu man ko, lu ñu kenn mënu koo def ñu def ko. Loolu laa mas di dox. Ba jëbuloo ñëw am ñaari moom ñaari doom foofu ci Ocass. Histoire ba ca xew ci biir Ocass ak jënd kër yaag jaay kër ya loolee la. Waaye Baye Mbay Ndaw sëñ Tuubaa ko joxe soldaar mu ñibbi si sëñ Fallu ne ko rafaatal naa la sunu awa ba. Am na doomam di naan Awa Ndaw, defe naa rakki si nii maam Awa Ndaw. Waaw waaw. Daa am bis mu weranteeg jenn waay mu làq ci musóor gi wis ko nii ne ko barke Alaaji Fallu ak sama Baye Mbay Ndaw, sama musóor gi boo yéegee ci buskil ma teg ko ca bee boor ñu teg ca bee sa musóor gi war la, doo sa morom ci yàlla. Lii nga may jaay nag muy booba idée muy door a xew, boo duggee day jóg. Mu ne ko idée bi nga may jaay ne nii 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 nangam tànn naa ndey idée bi daa yëgg rek mu kuule ba fii ne ab saret amu ko. Awa Ndaw yàlla na yàggal leen fi, guddal seeni fan. Sëñ Sekk, sëñ Fata, sëñ Ndaw, sëñ Abdou Fata, sëñ Cheikh Oumy moom sëñ Xaadim, son sëñ Mbàkke Ñang, soxna May Galas, waaw, sëñ Fallou Jatara moom sama xaritu sa sëriñ. Yàlla na ngeen fi yàgg, yàlla na ngeen mucc, yàlla na leen yàlla aar, yàlla yàlla dolli barke bi te sàmm leen ba dara yàqu. Sëñ Fallu nag daana wax naa buñ nu fayee bor, buñ nu faje mer, buñ nu fayoo bor, buñ nu dog, buñ nu dab, buñ nu fukk suñu mbuus, bu nu kenn yoolu, bu nu kenn fàdd ci barke Alaaji Fallu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah waaw, boobu xam nga xeex deesu ko nettali, xeex moom deesu ko nettali, na ko bàyyi noonu rek dina baax. Saa borom dolli jàmm ji xewal gi te Baye Mbaye mi ñu doon tudd yàlla na nu fekkee njëriñam, waaw, ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Karim nag nee ko moom nun murit yëpp ak taalibe yëpp ak jullit yëpp du sëriñu kenn kër. Dégg nga suñu fitaa du sëriñu benn kër. Déedéet, sëñ Abdou Fara du sëriñu Abdou Karim du sëriñu genn kër. Du sëriñu tarixa, sëriñu àddina alaaxira la. Waaw, ki tëleeg ki man ak ki xamut ak ki gisut ak ki déggut ak ki tawat bu mënta jóg, sëñ Abdou Karim kilifaam la. Makaarima laa jooju ci Rasulullaay la ko jëlee. Tey li ci gën a neex mooy taaraw gaa yi taxaw nége ëpp doole te du doggutoo, xam si ki nit ñi maandu ci, di jëriñ nit ñi te du tiitaru. Ku yàlla bind mu yéene la jàmm te boo ko jegee mu jëriñ la. Du jëw ku yàlla bind te ku ko jëw baal na la. Du yàq alal ku yàlla bind, ku yàq alal la muñ ko, te ku yàlla bind yéene na la jàmm te dala tere te du ko tiitaroo. Yàlla na fi yàgg ak kilifaam yi fi bokkal sëñ Fallu ak sëñ Tuubaa yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñu kilifa yi nga xam ne teew nañ fi wax nañ ko, waaye kàddu yi ma yëkkati dafa mënta ñàkk ci ab donga bu mel ni man. Moom kàddu yi cant rekk la. Sama cant nag laa bëgg gi may sant sëñ bi ngeen seedal ma ko. Maa ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp. Maa ngi koy tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ Cheikh Oumy Mbacke mi nga xam ne ibnu Cheikh Salih ibnu Cheikh Mamadou Fadal di doom ci sëriñ bi, di ci teg sëriñ Xaarim Mbacke mi ibnu Cheikh Abdoul Karim Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal, sëñ Abdou Fatah Mbacke ngi nii ibnu sëñ Xabbaan Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal, ak sëñ Mara Ñang ibnu Soxna May Munatu Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal, sëriñ Fallu Jatara mii di doomi bàyyi sëriñ Jatara, sëñ Mbacke Ñang mi ngi nii toog moom Soxna May Galas, ak sëñ Muudu Mbacke moom Baye Cheikh Coro Mbacke. May ñëw nag ci sama sëriñ di sama xarit bopp di Soxna May Laxat. Soxna May Laxat mi ngi nii toog ci jotaay bi di taaw sëñ Abdul Karim Mbacke moom sëñ Fallu. Waaye ba Adama Maa ngi nuyu jëwriñ yi fi teew yëpp, jëwriñ Lamp Fall, jëwriñ Babacar Niang, jëwriñ Omar Diagne ak mboolem Baye Fall yi yëpp ci seen ginnaaw. Di nuyu jëwriñ Baye Fall yi fi teew yëpp, sama mbokki taalibe yi, ñoom si Rijal Gueye, Cheikh Rafal, ñoom Madegen, ñoom Babacar Ndion ak ñoom Soroog ñëpp. Ah, soxna Mbenn fi. Waaw, di nuyu soxna Mbenn Mbakke Ibnu Cheikh Abdoul Karim Ibnu Cheikh Mamadou Fadel, ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu nag sama xalifa bu jigéen bii toog, bala ma caa yegg sax sama xalifa bële Sëñ Abdul Fatah Ndaw, mais nga xam ne noo bokk ndey ak baay. Di nuyu sama rakk Sëñ Modou Aminta Ndaw, moom Baye Ablaye Ndaw, Baye Cheikh Ndaw. Maa ngi nuyu soxna Marème Fall mais nga xam ne doomi soxna Assu Ndaw la, maag yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Assu Ndaw xam nga ko, Baye ba Ablaye ba Adama, moom si Ablaye Fall Ndar mooy waajuram bu góor. Di nuyu Moustapha Seck ñoom ak mboolem Baye Fall yi fi ñoo fi nekk, ñoom Sëñ Fallou Guèye ci bokk ci kuréel gi liggéey bi, ak yaay Fall yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi te ànd ak soxna maam Ami Mbàkke liggéey bi. Di nuyu soxna May, soxna Njéeme mii nga xam ne mooy sama aawo, di ku baax moom it, ndax mooy njëkkeel soxna si nga xam ne mooy soxna May Mbay. Di nuyu sama yaay ju baax ji muy soxna Jëbu loo nett li nga ci moom loo xam ne nii yaag sama waajuru àndoon ngeen jëflante kook moom ba tey mu nekk ci kër gi yor fi ak njaboot, loolu ñëpp dégg nañ ko. Di nuyu ñoom si ñaññak, ñoom sekk ak mboolem mbokku taalib yi ci kër gi yëpp, maa ngi leen di nuyu, ku ma tudd ak ku ma tuddut, di leen siyaar bu baax a baax. Si Ibrahima Mbeng mi ngi woon fii toog, maa ngi koy nuyu di ko siyaare ak mboolem Baay Faal yi ak ñi li ñëpp rek, ak sëñ Babacar mii ci jëwriñ ñi la bokk. Yàlla dogal mu yëg tudd mi, indi ab caméra am ne da ciy barkeelu si ci tudd mi. Soxna May Laat ñu ngi koy sant bu baax nag, di ko beral ak cant. Waaye wax ji, waxtaan wi ak présentation bi lépp ñu ngi koy teg ci loxol sëñ Abdou Karim Mbàkke sëñ Fallu, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Baadama sëriñ bi, jëwriñ Lam Faal bi mu yëkkatee kàddu wax na ci, wax na it ne ñoo ko war a fay. Loolu dëgg la. Baadama yooyu leeral nga ci sëñ Tuubaa, mag ña mu doon àndal xamal na ne mënuñu koo fay. Kàddu yi suñ garas jatara it am na solo lool, déglu nañ ko, am na solo. Waaye sëriñ bi Baadama dama koy sant bu baax, ndax Baye Adama sëñ Abdou Karim lépp lu waay di wax ci moom ci lu baax ak yërmande ak kiimaanu suñ borom romb na foofu. Te man mii mën naa ci seede, man du ma la diw nee na ma sëñ bi nee na. Yàlla dogal na it jamono jii bokk naa ci ñi nga xam ne bëri na lu muy jaxasoog ñoom ci boppam. Ba fii may waxee yow nii, bisum tudd mi sax man ba ma xëyee ba nëgë ni ci ay yittey boppam laa doon dox, yittey sëñ bi laa doon dox. Ndax man awma ay yitte, sama lépp ci sëñ bi la nekk. Fu ma nekkit nag sëriñ bi rek a ma fa bàyyi, waaye néewuma ci dara lu dul mbirum sëñ bi. Sëriñ bi nag daf ñoo dimbali, ndax man du ma fàtte mukk bi Yàlla dogalee ma ñëw ci ay loxoom. Bi ñu doxee ab diir, sëriñ bi daf maa woo ba ma ñëw, ma toog, mu ne ma bàyyi góor sëy ngi toog, mu ne ma Xaadim, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sa waajur ya xëyal na la as ngont rek a ci des, boo góorgóorloo tuuti rek dem. Barki Sëriñ Tuubaa, sëriñ bee ma ko wax. Waaye loolu ma def ko laxasaay ci sama ndigg rek di daw rek, bëgg ko lool, ndax booba dama ko bëgg, sama cofeel ci moom dafa ëpp doole. Ndax man booba sax xawma ni ñuy sàkkoo ngërëmal Yàlla ak ni ñuy wute lu baax sax, mën naa ne bàyyiwuma ci xel lool, waaye man bëgg gi ma bëgg sëñ bi daal moom boobu bàyyi naa ko xel nag. Xam naa ne moom sama bakkan sëriñ bee ma ko gënal. Sëriñ bi di ko baax koo xam ne képp kuy ànd ak moom te suñ borom dimbalee la ànd gi nga am loo ca rafetal rek day tàmbali di feeñ ci sa jëmm. Bi ñu doxee diir nag ci laa gis yoo xam ne sax damaa jàppoon ne ànd gi sax xañ yooyu bokku ci woon, ndax gis naa ci soxna ci ëttëb sëñ bi laa fase soxna. Sama soxna su njëkk mooy soxna Njéeme Njaay mii.
Bi ma fay dem di ko seeti sax boobu man xawma jigéen boo àggee nan nga war a doxale ak moom, xawma ci dara. Sëñ bi damaa woo mu ñëw, mu ne ma da nga am soxna sooy bëgg fii ci Jolof? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kan la? Ma ne ko doomi Abdoulaat Njaay la, Baye Laat Njaay mel na si Abdoulaat lañ ko tuddee, moo ko yar. Mu ne ma Baye Laat Njaay, mu ne ko waaw. Mu ne ma sama xarit la bu yàgg. Mu ne ma da nga fay dem? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nooy def? Ma ne ko ah damay dem rek. Mu ne ma boo demee noonu doon na may soxna de. Ma ne ko ah. Mu daal di yëkkati 10,000 jox ma, ne ma da nga fay woote yendu ji fa, naan fa kafe. Ma ne ko léegi bu ma demee nu may def? Mu ne ma boo demee da ngay jël lii ne leen nañ ci togg añ, lii booy dem may ko yaay ji, lii mu may ko ndaw si, lii gone yi nga may leen ko. Boo ko defee dana am soxna. Barki Sëñ Tuubaa. Ba ma demee def noonu ma sëñ bi wax, ba ma fa jógee lépp daal di yemb. Màggal ak Kazu Rajab laa ñëw, yaayam sëñ bi ñu téléphoné ko ca Gédé, yaayam daan ne nañ ko def, jarut ñu di ko ci xaar. Baayam ak ñëppam daan nañ ñun sunu lépp sëñ bee ko yor, nañ ko def. Mooy sama soxna su njëkk, mooy soxna sii toog. Soxna sii ci des muy soxna sii am bis bii di soxna May Mbay. Jëwriñ Lamp Fall wax na ko baayam ni ma meloon ak moom. Loolu buñ ci dee xuus lu bari la. Baayam ku rafetoon jikko la, baayam ku bëggoon Sëñ Abdul Karim Mbàkke moom Sëñ Fallu la. Te ma xam ko xamin wóor, jaar nañ ci ay yu bari yoo xam ne nii dimbalee na ma ci yërmandeem ba ma xamal ko sama bopp. Ndax benn bis ma sama tàng fii ci lu jëm si ci kër gi, baayam daan na ma kaay, daal di ma yóbbu ci biir, ma taxaw, mu ne ma Xaadim, mu ne ma bul def nii waay. Ma ne ko ah. Mu ne ma yow ñëpp mënuñoo dem gedd dem, waaye yow mënoo ko, yow ndax sëñ bi la moom. Xoolal kooku yooyu wax. Ba ma xëyee ci suba ga laa ko xool ne ko yow xam naa li tax nga doon jëwriñ rek. Ma ne ko yow daal yow daal xam naa li tax sëñ Abdou Karim Mbàkke sëñ Fallu wóolu la ci dongo yi. Li nga doon cër bi nga doon daal tey ji laa ko gën a xam. Nga xam ne jaar nañ ci waaw jaar jaar yooyu ba Yàlla dogal soxna sii soxna May Laat mii la ko bàyyam mayen baadama. Waaw, suñ Xaadim Mbàkke nee na moom jëwriñ Pambay nee na lim daan jëfal sëñ bi lim rëy rëy ban ko daan gis di ko yéem. Ah, nee na moom bu daan dem ci këram, nee na ndab lu baax lu mu ko tegal ak ku dugg mu lekke moom, nee na da koy wër ba sonn door ko am. Moom ne lu mu ci wax rek dëgg la moom mii. Ndax man massa toog mu ne sëñ moom mi ngi ci daara ja moom mii. Jëwriñ Pambay daan na sëñ bi damaa bëgg nga ñaanal ma ba ma mën a jëndal sëñ Xaadim Mbàkke oto, te boobu sëñ bi ma ngi ca daara ja. Kon lu mu ci wax rek dëgg la moom sëñ bi. Waaye nee na sëñ bi da ko wax ne nee na boole na leen ñoom ñaar ba ñooy bokk nekk àjjana. Nee na loolu ko sëñ Karim sëñ Abdou Karim Mbàkke waajuram wax ci digganteem ak Pambay, jëwriñ Pambay mooy waajuru soxna May laan may soxna May mii. Nee na day faral di wax ne ni mu ko jàppee woon, nee na bu dundoon ba tey, nee na moom day yaafus, ëpp naa du am. Nee na ndax daawul sonn ci dara dara dara. Jërëjëf Mbàkke, yow sax yaa ngi tàng sax ci li ngay wax. Waaw, loolu lu wér la Mbàkke, waaye lu mu xam waaw. Waaw, nee na ku baax la jëwriñ Pambay. Waaye soxna May waa xar baal ma tuuti baadama soxna May laat mi moom lañ dénk soxna si. Baayam bi mu ko koy jox dana ko seeyax laa la laaj. May joyal ak cant nag ci soxna si soxna May laat mii, danaa ko wax ñëpp déggu. Sama taawu jigéen moom laa ko tuddee, te bi ma koy tuddee maanaam soxna May bi soxna May laat bi ma koy jox soxna si soxna Njéeme mii, booba xamaguma sax ba xam danaa dem ba denc turandoom boo xam ni moo ko yar ci loxol boppam. Yàlla xam na ko, loolu man daa leeral la sëñ bi, ndax dañoo yaakaar mën nañoo yaakaar ne soxna May mii ñu boole ñu de, daa ñëw fekk ñu ci maak moom. Loolu dafa mat a leeral ñu xam ko. Waaw, soxna see ko yokk. Waaw, ndax fi ne mii léeg-léeg sëñ bi woo ma ah. Waaw, nee na soxna Njéeme sama soxna si soxna May laat mi ko wàcce mooy première njëkkeem. Man sax soxna May mii tax, waaye damaa bëggoon lu ma am rek mu doon njëkkee li soxna May laat mii, damaa bëggoon lu may am ci soxna mu di ko wàcce, ndax jikkoom neex na ma, doy na ma sëkk, te ku am yërmande la, te daa am jikko yu mu jël ci baayam. Te man ak baayam ma doomi mag laa, man du ma ab dof nag, lu ma gàtt gàtt xam-xam Te doon ab taalibe doomu mag laa, duma ab dof, xam naa xàmmee naa lu bëri te ràññee naa. Waaye su ma demee ba yegg ci soxna si ku ma am bu ma sañoon mu wàcce ko, kon xam nga ne am na lu ma gis ci moom.
Sëñ Mor
Waaw, si baa dama nee na Maam Mor Anta Sali.
Bi mu demee kër sëñ Mor Sali, bi Maam Anta Njaay demee kër Maam Mor Sali,
Ah, nee na bi maam Anta Ndiaye demee kër Maam Mor Anta Sali di waajuru borom gaaw, nañ dégloo tuuti, nañ dégloo.
di waajuru borom Gaawaan,
Waaw,
ba indi Maam Jaara,
ba indi soxna Jaara,
ndax soxna Asta Waalo
ndax soxna Asowaalo
moom la ñu tuddee Maam Anta Njaay,
nee na moom lañ tudde maam Anta Ndiaye, nee na muy bàjjanam yar ko.
muy bàjjanam yar ko. Bi soxna jaaree kaangal 14 kaang,
Nee na bi soxna jaaree kaangal 14 kaang, nee na booba fa la ko fekk.
booba fa la ko fekk. Waaye ñu jox ko sëñ Mor Sali, ñu jox ko sëñ Mor Sali.
Waaye nee na ñu jox ko Sëñ Mor Anta Sali.
Ba mu fa demee at yam fa am gisut ak moom ay gone.
Nee na ba mu fa demee at yam fa am, nee na gisut ak moom ay gone.
Mu ne man jirmilu ma, jirmilu ma,
Mu ne nee na mu ne jiiriluma lu ma.
waaw ma ñàkkuma ay doom daal,
Nee na ñàkkuma ay doom daal.
te ma ak moom ay doom.
Nee na te awma ak moom ay doom.
Ba muy 4 at daa dem ci bàjjan Maam Asta Waalo
Nee na ba muy 4 at, nee na daal dem ci bàjjanam maam Asawaalo, daana ko jox ma maam Jaara.
ne ko jox ma Maam Jaara ma jox ko sëñ Mor Sali.
Nee na mu jox ko Sëñ Mor Anta Sali.
Mu ne ko déedéet, doo doon sama doom,
Mu ne ko déedéet. Nee na doo doon sama doom, ma yar la.
ma yar la jox la sëñ Mor Sali
Nee na jox la Sëñ Mor Anta Sali nga delluwaat, ma de la ko joxaat.
nga delluwaat ma di la ko joxaat. Wenn jiwu du ma ko def ci menn pax.
Weenu jiwu ne du ma ko def ci menn pax.
Maam Anta Njaay ni ko pax mi day boo ci jiyee gàncax gi ciy sax àdduna ak àllaaxira mën nañ cee jëriñu te dara du xaaj.
Maam Anta Njaay ne ko pax mi dey boo ci jiyee gàncax gi ciy sax àddina ak alaaxira mën nañ cee jariñu te dara du xaaj. Oh, daal di fab soxna Jaaratullaahi yóbbu.
Daal di fab soxna Jaara yóbbu. Léegi ku ñu indeeti rek sëñ Mor Sali ni Anta Njaay daal mooy saa njëkk, ku ñu fi indi moo lay wàcc.
Nee na kun indeeti rek Sëñ Mor Anta Sali ne Anta Njaay daal mooy saa njëkke. Soxna Anta Njaay mu ne kun fi indi rek moo lay wàcce.
Ba ñu indilee juróomeel bi ñu ne sariya mayu ko juróom.
Nee na ban indi lay juróomeel bi, nee na ñu ne sariya may ko juróom.
Maam Anta Njaay ni ko sancal ma néebee te yeewee ma te bàyyi ma ci biir bu kenn xam ku dul maa yow Yàlla.
Maam Anta Njaay ne ko sancal ma néeg bee te yeewi ma te bàyyi ma ci biir. Mu ne bu kenn xam ku dul maa yow Yàlla rek.
Kon soxna si mën na si njëkk lu ne.
Waaw, kon soxna may laat la kàddu yooyu yaa ko moom. Jërëjëf, jërëjëf. Kon xam naa baadama juróomeel ba.
Juróomeel bi mooy maami soxna May Laat,
Nee na juróomeel ba mooy maami soxna may laat mi.
mooy
Waaw, mooy soxna ab sa jaxate.
soxna ab sa jàkke.
Cey, jërëjëf baadama, kàddu yam am leeral. Kon bu ko defee rek, kon nañ ko tënk foofu rek Mbàkke. Jërëjëf, bég nañ bu baax Mbàkke.
لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك.
Sëriñ, waaw,
Waaw, jël naa numéro bi, danañ dégg.
Sëriñ Diop oto, waaw, maa ngi koy téléphoné laaj,
Soxna
maa ngi koy woo léegi.
sama waajur soxna May, ma wax la benn secret ci moom. Soo ko bëggee tam yomb, jaar ko ci Seera Fall.
Est-ce que dem naa fa?
Seera Fall lay dund, maanaam karawu boppam gi dem na ba def koy njañ ngir Seera Fall.
Dem naa fa bi muy def wér na de, bi muy def restaurant yi.
Man daf maa wax ne ma ñu lay séntu ci jamono te ñëwagoo, ma ak sa waajur dañoo jaayante woon ak Sëñ Tuubaa, Seera Fall lañ doon. Mu doon nag ci bis boo xam ne ci la sëñ Cheikh Gaïndé Fatma wàcc liggéey le 11 mars 78, te sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal, ku aw ndigal du gis mbugal. Yéen gaa yi Seex Abdul Karim, ma del si waat di leen bégal waa daayira nangu ndigal, ku aw ndigal du gis mbugal. Yéen gaa yi Seex Abdul Karim.
Ay ca kii tàmbali.
Ndaanaane ndaanaan,
Sëñ Fallou ngi.
yow yaay ndaanaan.
Waaw waaw.
Dina torox jël xarim nooy yow yaay ndaanaan lamitu garmi bu ñu tabal. La ilaha illa ki may sunu jëwriñ Xaadim Ndaw boo ko bëggee dangay nangoo muñ, nangoo muñ doyloo Yàlla. Xam laay kii ni mu mel amul feneen. Yaay bàyyi Sëriñ Fallilu. Dundal ba say may di baawaan ndaw bu la Yàlla fayee sa xol dina baax. Iñaanoo siisoo baay may ndaw la ni xewale ci barke baay Seex Ndaw. Li la Yàlla may ku ko Yàlla buur bi may foo tollu di ko way. Yaa bëgg Seex Abdul Karim Mbàkke Fàllilu ndaanaan ngay may fala ngay. Gën a yàgg gën a wér, gën a yàgg gën a wér.
Way leen te toppi seeni njiit, ku aw ndigal du rëddu tiit. Sëriñ Xadim Ndaw doy na njiit, nangul na Seex Abdul Karim. Way leen te toppi seeni